Si kër famille lañ nekk.
Waa.
Léegi dafa am ñu bari ñoo xamante ne dañuy xuloog sama yaay, maanaam juboo wuñu daal. Sama papa aussi dañ koy jaxase ak sama yaay.
Waa.
Sama yaay dafa dem si TikTok bi la dem, mu jot ko benn numéro sëriñ mu wax ko dafa bëgg a jubóog sama papa.
Ok.
Léegi sëriñ bi moo ko jox gàllaaj bi, mu ne ko def lu may lekk daal.
Ok.
Léegi sama yaay da koo defoon si lekk bi, après mu génn, dafa génnoon dem di weri yére yi si kaw. Léegi sama papa wàcc na de, boobu si néegam la nekkoon. Léegi nag sama rakk papa bi moo ko dem lekk.
Waa.
Sama rakk papa bi moo dem lekk affaire ba, moo ko fekk si waañ bi, mu dem jël ko dem.
Waa.
Ak moom mu nekk di topp ci sama yaay rek, di ko topp rek, maanaam ko tasal ba takk la, di ko topp.
Waa.
Nag affaire bi dafa dem ba waa kër gi yëpp xam ko yooyu noonu. Léegi nag sama papa daf leen a bett si néeg bi nag. Sama papa moo bett sama yaay ak rakkam bi si biir néeg bi.
Waa.
Léegi bi mu leen bettee, après mu dafa génnaat mu dem. Bi mu demee léegi si la woo yaayam, mu ne ko dama laa soxla waxtaan. Léegi yaayam si la demee mu woo sama yaay, fekk sama yaay daa tëddoon di nelaw. Rakkam bu sama rak papa moo ko fekk ba si biir néeg bi di kii ak moom daal, di ko wax dama laa bëgg yooyu noonu. Sama yaay mu ne ko yow lan la looy def nii? Fekk sama yaay laaj na ma, ma ne ko yaay kii am na lu bool bi nga papa moom bi moo ko lekk. Sama yaay si la yuuxoo, mu ne wo wuy yaay yàqu naa. Moo ko lekk muy
Waaye yow it waxuma lool de, problème bi mooy li nga xam ni yëpp, li nga nettali lii yëpp, noo ko xamee?
Parce que man dama gis sama yaay bi mu koy def, vérifié naa aussi téléphone am bi mu doon wax ak sëriñ bi yëpp, vérifié naa ko ba gis ko.
Dangaa toog nii rek nga am envie dem vérifier sa téléphone yaay nii ba gis si yooyu yëpp.
Dama leena soupçonné depuis lors. Sama rakk papa bi da koy topp di ko topp. Léegi nag ma bàyyi ba sama yaay génn, ma jël téléphone am di ko vérifié ba gis muy wax ak sëriñ.
Ma chérie, kon kay li sëriñ bi def taxul ñoom ñaar ñu tëddante.
Si, parce que moom sama rakk papa bi daa woon topp sama yaay comme nii bu koy toppee.
Mais daan na ko topp, cela veut dire noboon na sa yaay.
Nobu ko woon de, maanaam lekk bi mu lekk nii moo tax bu koy topp.
Waa déedéet, da nga ne dama la laajte lan moo tax nga dem vérifier sa téléphone yaay. Man loolu laa la laajte. Nga ne ma c'est parce que da nga soupçonné, attends, nga ne c'est parce que da nga soupçonné sa yaay ak sa ni naka sa papa bu ndaw boobu, looloo tax nga dem vérifier sa téléphone yaay, loolu nga wax léegi.
Waa, ma dem vérifier ko, ma ko
Ma ne la kon kay li sa yaay def du loolu moo tax ñoom ñaar ñu tëddante. Kon cela veut dire ñu ngi doon génn wala sa rakku papa bi dafa noboon sa yaay, parce que je comprends pas sinon. Comme da nga leen doon soupçonné ñoom ñaar, sa yaay nga doon soupçonné ak sa rakku papa bi, ñoom ñaar nga doon soupçonné ne y a quelque chose entre eux.
Waa.
Looloo tax nga dem vérifier sa téléphone yaay.
Waaw, ma def.
Kon xamal ne du le fait que sa yaay nuñ koy waxatee def dara ci lekk sa papa, xaw ma dafa bëgg a juboo, xaw ma lan. Sa yaay ak sa papa bu ndaw boobu, ñoom ñaar ñoo tëddante si seen coobare bopp, ma chérie. Bu dee sa histoire bi logique rek la ñuy topp.
Waaw, léegi sama papa bu leen bettee, man nag xaw ma exactement, mais sama yaay daf ne ma li ma tegoon si waañ bi kan moo ko lekk? Sa papa dafa añ ba pare. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma kan moo ko lekk? Ma ne ko Issa moo ko lekk.
Ah, yaa ngi wax tuur bi di xay.
Waa, baal ma.
Ah, baal ma kay amu ci sa yow laay sauvé di, man sama yoon nekkul ci kaa bi di.
Waaw, ma ne ko tonton diw moo ko lekk. Mu ne ma après ma dégg mu ne wuy yàqu daa. Ma ne ko lan la? Après si la dawee dugg si néeg bi. Léegi nag biñ si tegee quelques jours noonu, si laa gisee sama papa génn si néegam dem dugg ci saal bi di wax ne di ko yaay dama laa soxla. Après yaayam si la ñëwee, ñoom ñu toog ci saal bi, fu mu woo sama yaay, ma gis sama yaay génnee si néeg bi di jooy ak sama rakku papa bi. Léegi si laa ko waxee, ma ne ko tonton Issa lan la? Mu ne ma dama ko toog fee, bu ma paree naa la expliqué. Ma dem toog. Bi ma toogee ba ma pare laa gis sama yaay dajale ay bagages am di génn kër gi. Léegi nag man nangootu ma fajal sama jàng.
Léegi sama papa su ma ko waxee mu ne ma sa yaay moo fi jur doom bu bon parce que moom moo dem tëdd ak sama rakk bi.
C'est que sa cas bi moo xaw a bizarre, ma chérie. Soit sa yaay mook sa papa bu ndaw boobu noonu yàgg nañu tëddante, Yàlla weer leen, ñu bett leen. Soit yow yaay fen di essayer di sauver sa yaay, te fen yi ngay fen nii, ma chérie, ay borom xel ngay waxal. Sa histoire bi moo logiqueul. Da ngay tourner fii di jëm fii di jëli fële di jëy. On a l'impression que ne li ngay wax dëgg la, mais en même temps da nga bëgg a dédouaner sa yaay. Cela veut dire wane ne sa yaay moom, elle a rien à voir là-dedans. Ku nekk da ngay essayer sauver sa yaay, ça va de soi, mais boo ñëwee bay nettali kaa bu ëppatalaw bii, Collé, xamal ne ay borom xel ngay waxal benn ci man, franchement parlant. Lii teguwul. Sa yaay nan lay dem di nuñ koy waxatee? Attends, ma tegal la kaa bi nga xool ndax logique na wala logiqueul. Sa yaay nan lay jëlee lekk boo xamante ne ban dof mooy def nga préparer lekk pour sa jëkkër? Yow dem nga ci sëriñ, nga uti loo xam ne fay nga ci ay xaalis bu dul jeex, xaalis bu weex tàll. Sëriñ bi defaral la lim lay defaral, ne la def ko ci sa lekku kii, si sa lekku jëkkër, sa jëkkër lekk ko. Yow xam nga ne sa kër famille nga nekk, nan ngay préparer lekk pour sa jëkkër, nga bàyyi ko ci waañ bi ba pare dem doxi sa soxla, te xam ne lii bu ko keneen lekkee ku dul sa jëkkër làmbaay ñaaw. Yow xam nga ne bu dee ku nite dëgg, pardon, ki la tax a jóg, di nga fexe muusa ko fexe. Bu dee soow la, di nga fexe mu naan ko. Bu dee njar nañ ko boisson, di nga fexe mu naan ko. Bu dee lekk nga, di nga xool ba mu lekk ko nga sa ginnaaw ba ndang. Waaye nga teg ko ci waañ bi, kële lekk ko, ñëw nga vérifier woo yooyu yëpp. Affaire bi ci jour boobu noonu, yow waxoo dara, dangaa bàyyi ba sa nuñ koy waxasee, sa frère jëkkër tëddee la ba pare, nga ñëw doogay laajte. Kañ la la laajte añ bi noonu? Ci jour ba mu ba ko kële lekkee wala quelque temps après?
Déedéet, ci jour bi ko tontoo lekkee, après si la dafa wax daal, dafa demoon.
Mu ne la wuy yaay yàqu naa ci jour boobu. Waa léegi supposons kooku lekk na ko, après sa yaay waxaatul dara foofu, dafa ne wuy yaay yàqu naa rek, après mu bàyyi mu sedd.
Déedéet, dafa ñëw, moom dafa ñëw mu ne ma kan moo lekk. Dafa ñëw mu ne ma sa papa daa añ ba pare. Ma ne ko añul de. Ma ne ko sama papa bi mu wàccee daa dugg ci néegam. Mu ne ma kon li nekkoon fii kan moo ko lekk? Ma ne ko tonton Issa moo ko lekk. Après mu ne ma mu ne muy yàqu daal, mu dem dugg ci néegam. Ma ne ko lan la? Après waxuma dara de. Ma ne ko lan la? Ma soupçonné leen nag ci semaine boobu noonu, ma soupçonné leen sama rakk papa bi daf koy toppee ci kër gi. Sama yaay fa mu dugg ma dugg fa. Léegi ba ma déglu, xaaral, am nga seen vidéo yi ma capturé, sama rakku papa bi moo ko doon envoyé ci job bi.
Waa, ma chérie, non, dama la xam nga yow da nga bëgg a sauver sa yaay, di wane ne sa yaay deful dara, mais sa yaay def na dara, ma chérie, parce que dooma ne kon sa frère papa bi daf koo forcé daal di koy sàkku.
Man maa ma wax da koo forcé wala.
Ah déedéet, foofu tamit foog ñu ut fa explication, ma chérie, parce que sa yaay kenn forcé ko, ñoom ñaar la ñu bett ñuy soqante ñoom ñaar. Cela veut dire kenn forcé wul moromam. Bu dee kële mun naa comprendre ne bu dee sa yaay ñu ne bon, c'est pas grave, loolu ça arrive, ñu ne côté boobu nañ ko zirik may la loolu. Sa yaay teg na añ bi, frère bi lekk na ko, ñu ne nañ bàyyi mu sedd. Waaye même bu dee frère am bi lim ko lekk, sa papa ko waroon lekk, sentir li muy sentir noonu, frère bi commencé di topp sa yaay. Mais sa yaay bu dee nobu ko, mu xool ne kii frère u jëkkëram la, du ko jox boppam, du tëddanteeg moom, du am ay message wala ay vidéo yoo xam ne yow da ngay am preuve yi. Kon yooyu yëpp du am, parce que sa yaay du séq ak moom dara. Même bu dee kële sëriñtu nañ ko, tayul lu muy def, mais sa yaay xam na lu xew, kon du tëddanteeg moom. Benn, frère u jëkkëram la. Ñaar, araam na ko, du jëkkëram, araam na ko, ma chérie, kenn forcé wul sa yaay. Kon cela veut dire ñoom ñaar, sa yaay daf la wax loolu juste pour tuur la lëndam. Sa yaay lim la expliqué noonu du dëgg, ma chérie. Yow laa bëgg a conscientiser. Loolu dala koy wax pour dédouaner wu, pour wan la ne voilà li ma nekk, li ma sa papa bettee nii, tayuma ko, alors que tayee fam la. Sa yaay liggéeyul sa papa, ma chérie. Moom ak sa frère papa bi dañ doon génn ñoom ñaar ci biir kër gi. Peut-être yàgg nañ def yii nii, Yàllaa leen weer tey rek ñu ne weng ndeng nii, ku nekk di ut sa lay. Sa yaay nag, wax dëgg Yàlla, kersa la par rapport ak yow mii doomam, muy jàkkaarloog yow naan la damaa tëdd ak diw, surtout ni mu saltee, damaa tëdd ak sa frère papa bi parce que man ak moom dañoo bëggante. Loolu boo ko waxee sa doom day doy waar. Léegi lan ngay def pour sa doom bañ a gis ne yow yaay ju bon nga? Da ngay dem uti lay nga ñëw teg ko ci table bi, n'est-ce pas, ma chérie? Allo?
Man léegi lu ma jaaxal mooy que sama papa dafa.
Léegi ana vidéo yi, ana preuve yi ngay wax?
Mooy ko sama rakku papa bi moo nekkoon doon envoyé sama yaay affaire bi daal.
Man dama koo gis si téléphone am bi.
Ok, anamu?
Ama envoyé la ko.
Ok.
Dama ko gis si téléphone am bi, mais waxuma ko dara nag, parce que bu xamoon te dama kaa.
Yow yaa capture affaire bi, yow yaa ko transféré sa bopp?
Waaw, dama kaa transféré sama bopp.
Ok, ma xool.
Waaw, envoyé la ko. Léegi dañ maa dugal si coow li, dama sama yoon nekku si.
Ku la dugal ci coow li?
Sama papa nee na dootuma jàngee, dinaa toog ci kër parce que sama yaay moo fi jur doom bu bon.
Waaye yow moom lu la ci?
Nee na sama yaay.
Collé, waxoo lépp de. Collé mii am na lu muy nëbb, waaye yow lu sa yoon ba sa papa jotee sa yaay, sa yaay ko trompé? Yow lu la ci, ma chérie? Lu tax sa papa boole la ci?
Moo caaxaan.
Jommi naa nag. Collé, am na loo waxul de. Collé mii simina.
Papa, sa yaay moo fi jur, comme sa yaay moo fi jur doom bu bon kay. Léegi toogal ci kër gi, dootoo jàngee, liggéey kër gi yëpp yaa koy def. Vidéo yaa ngi noonu.
Collé de nag la ma teg, ma ne ko Collé de nag la foog ne lay waxal. Ok, xaaral mu chargé, mu ñëw ma xool.
Ñëw na.
Non, attends, ñëwagul. Ok, xaaral.
Ñëw na.
Waa, ñëw na, xaama xool. Ku envoyé li?
Waaw, Issa, tonton Issa.
Bàyyi tuur bi, ay Collé, bàyyi tuur bi. Sa rakku papa bi moo envoyé lii sa yaay?
Waaw.
Kon cela veut dire awram bi la photo, la vidéo nii yónnee ko sa yaay.
Waaw, sama yaay da ko bii bu baax bi la yaa ëppale kii di jaga sa papa.
Ay waay, yaa man daal Collé mi ci wàccee ko laa jëm. Boo déggee vrai Collé taxat, Collé ngi nii. Moom mu ngi wax tuuru yaayam, xaw ma tuuru papaam, di wax tuuru rakku papaam. Ay waay Collé, waa koñ bi dinañ xam lu xew.
Waaw, baal ma.
Seydina ma Collé, ñaataat nga am?
13 ans.
Ah?
13 ans.
16 ans. Allo?
Allo, oui.
Ñaataat nga am, Collé?
Am naa 13 ans.
13 ans nga am?
Waaw.
Yow mii ci photo bi yaa am 13 ans yow?
Déedéet, kii du man de, kii sama rakk yaay la.
Waaye xale 13 ans mooy lijjanti lii yëpp.
Dama précoce rek, xam envoyé la sama photo.
Envoyé ma ma xool. Non mais je suis choquée. Tapote leen TikTok, dem leen 1 million, sinon duñ leen libéré. YouTube, like leen. Tey moom duma leen may dara, te lu ngeen ma may ma yóbbu ngewel. Like leen,